Yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu jukki leen xibaar yi. Li ci gën a fës, Grand Yoff, benn imam la ñu fa ne dafa réer, 2 fan a ngi nii kenn gisu ko. Police jot na ci ba ubbi ci enquête. Njabootam nekk ci jaaxle ci jamono ji ndax xamuñu li xew. Ëllëg ci alxames gi ci la ñuy màggal soxna Maam Jaara Buso. Poroxaana nga fees dell ak i taalibey murit, xasaayit ya foo toll di ko dégg. Ña fa ñëw ngir jaay ne seen bamba ngi tàmbalee maase. Toxal marché Ocass ga ca Touba, xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir jox na ci ndigal xalifu Baye Fall yi. Ndigal moom jëfee rek, commerçant ya fa nekk ne ànd nañ ca, waaye nag li ñu bëgg mooy ñu utal leen fa ñu mun a dem ngir wéyal seeni activité. Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ëllëg la ñu leen di àtte ci tribunal grande instance hors classe bu Dakar. Njiital Pastef dafa tuddoon turi ministre du tourisme ci mbirum 29 milliards yu Prodac, tax Mame Mbaye Niang toppee ko diffamation, maanaam sosal nit te tegoo ko ci lu leer. Xibaari biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Youssouf Bodian, yéeni kay ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM, football bi la ñuy waxtaanee, équipe yu Sénégal. Seetlu gi mooy dañuy faral di defi jaloore ci Afrique, fekk na koom-koom gi ci football bi taxu ko demee noonu. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Ca Grand Yoff lañ koy tàmbalee. Benn imam la ñu fa ne daal dafa réer, 2 fan a ngi nii kenn tegu ko gët. Police nag jot na ca mbir ma ba ubbi ci enquête. Njabootam nekk ci jaaxle ci jamono ji. Fama Dione.
Fu soriwul dara kër imam Thierno Tidiane Tall nekk ci Grand Yoff, ci quartier Darou Rahman 2, ñu dajeek benn xale bu jigéen yor nag mbuus def ci soow di ko sarax ay gone ci buntu kër gi. Mbooloo taxaw fa, mbokk am di jàmm, dëkkandoo, ñëpp ñëw nemmeeku sa njaboot gi ginnaaw bi nga xamante ni imam bi dafa réer barki dem ba léegi.
Boo jooyee, nit ñi dañuy jaaxle.
Ah non, c'est la première fois.
Mamatal rakkam la.
Heure bi ma jëlee 5 heures, moom moo jiit sax 5 heures bi mu quitté fii ne sama yaay mu ngi ñëw ci man marché. Man toog quelques minutes gisuma ko, moo woo soxna si ne ko mais grand bi de egsiwul. Mu ne ma ah moom dafa tàggoon day ñëw foofu. Ma ñëwaat ba fii gisuma ko, ma koy woo, mu ne ma maa ngi ñëw. Maa ngi moom ñu ngi communiqué ba 23 heures, mais su ma ko nee foo nekk dina wax fu mu nekk. Ba 23 heures daal la portable fay.
Imam Thierno Tidiane Tall làq na lu jege 60 at. Rakkam bi nii dara jotu ko, ànd nag wér gi yaramam ba pare nag indi seede yu rafet ci moom. Ku baax la, bëri yërmande, du koo xamante ni day génn bàyyi njabootam ci tiis.
Quoi lu ma wax rek dafay am lu bàyyi wax la ak sama sœur. Waaye c'est ça, mu ni résultat baa ngi nii, nitu jàmm la, jàng jàngale la nekkee.
Génn ñëw, dégg naa tàggu waa kër gi ni leen mi ngi seeti rakkam marché. Ñaanal nañ ko moom, ñaanal nañ ko ba dem rek ci mu ci jàkka ji, ñaanal nañ ko ñaari yoon.
Ginnaaw bi nga xamante ni teewee na cérémonie officielle ziara famille omarienne dimanche altine gi, moo jiite julli gi ba 5 heures jotee. Ginnaaw gi nag la tàggoo ñi day dem xooli rakkam ci kaw tali Grand Yoff bi. Rakkam bi di Mamatal ni gisu ko benn yoon boobu ba léegi nag ñu nekk ci tiis, xamuñu lu dal borom kër gii di imam Thierno Tidiane Tall.
Fama Dione, ñu dem fële nga xamante ni moo di Touba, toxal marché Ocass bu Touba. Xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir jox na ci ndigal xalifu Baye Fall yi. Ndigal moom jëfee rek tax commerçant ya fa nekk ne ànd nañ ca ndigal loola, waaye nag ñu ngi sàkku ñu utal leen fu ñu jëm. Pape Mbaye Diaw.
Lakk gi amoon ci marché Ocass bu Touba amul lenn lu mu soppi ci habitude commerçant yi. Trottoir yi ak mbedd yi ba léegi ñi ngi wéy di ko occupé. Moustapha Gaye yor taabalam ci trottoir bi, moom nag mi ñuy xamal ne am na njàqare ci dogal bi nga xamante ni jël nañ ko.
Buñ ne amuñ ci problème, dañuy wax lu ñu neex, ndax ku ne xam na ne nga yor place wala nga yor taabal di fa suturlu, buñ xëyee jox la délai ne la fii na mooy dëkk boo xam ne bëri na ay jeunes, bëri ay ndaw, amul liggéey, commerce bi moo fi am.
Ablaye Gadiaga moom Mali la dëkk, waaye ay at a ngi nii ci marché Ocass lay liggéeyee. Mi ngi sàkku ci kilifa yi ñu ñëw waxtaan ak ñoom.
Man d'accord na ci loolu, baax na, mais balaa mu def dama bëgg mu ñëw, kenn ku ne limite bi nga war a taxaw, mu expliquer loolu boo bul leen jaar ni mu ñëw un coup dégager un coup, loolu mën na indi yeneen problème bu bari.
Ñu fekk ko ci magasin Maam Cheikh Faye, mi ngi defar ay facture. Mi ñuy xamal ne Dogal bi boo moytuwul dina tax ndaw yu bëri daal di ñàkk seenu liggéey yi.
Décision bi baax na parce que dina tax maanaam bu jëyee amee, ñaanuñu ko Yàlla, sapeur mën a àgg, mais décision bi aussi mën naa xañ jeunes yu bëri seen liggéey. Dañ jéem a xool jeunes yi nan la ñuy toogee.
Ci marché Ocass bu Touba nag, dogal bi nga xamante ni xalif bi jël nañ ko ngir ñu defaraat mbedd yi, génne lépp loo xamante ni day tax nit ñi duñ mën a dugg ci marché bi, ñu war ko amal le 24 février bi. Foo dem loolu la ñuy waxtaanee. Commerçant yi nag ñu ci bëri am njàqare ci seenu ëllëg. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Beneen marché bu lakkoon fii ci Ndakaaru di salle de vente, def na at ba mu lakkeek léegi. Boobaak léegi nag la fa new ña fa newoon di jaay mënatuñu fa dem, ndaxte police moom guddeeg bëccëg më nga fa. Li ñu bëgg mooy autorités yi dimbali leen ba ñu mën a tàmbaliwaat seeni activité. Mariama Diallo.
Ñoo ngi fii ci salle de vente bu Ndakaaru. Fi nag ay kanam yu jaaxle ñooñu fiy tertu. Ñu fekk ko ci buntu kantingam, moom jaaykat bii di wuyoo ci Aliou Taay, di ñu xamal njàkkareem.
Jaay bi dellu si wut, defuñu fi dara, ñu ngi téye jaay marché bi ba léegi, defuñu dara, liggéeyuñu. Ba mu lakkee ba tey autorité ñu ne ñu def dara, noo ngi nii jaayuñu, kenn jaayut, kenn jëndul. Xaar Yàlla mi nu fi ba indeen moom la ñuy xaar di déglu.
Lu ko sorewul dara, beneen jaaykat di nëbbu turam di ñu xamal ne dañ leen di tere bërëb yooyee.
Ñu lakkale woon ñëpp a ngi fi moom, mais bagage daal amagu fi moom. Mais ñu lakkale woon ñëpp a ngi fi moom, kenn jóge fi. Waaw, lépp bagage fii amul kenn foo teg sa tànk, lépp bagage la woon, lépp waaw, lépp ay bagage bi nee la ci melal ba àgg fële yëpp nii day sa waay nguur gi yàgg seen auto police bi nii.
Dame Sène di ki jiite GIE bu ànd defar salle de vente di sàkku ci nguur gi ñu daal di leen di delloo seen bërëbu liggéeykaay.
Lakk bi métti woon na, ça fait un an boobaak léegi. Bon, ñi ngi ci marché ba léegi, mais liggéey bi nam demoon demeetuñu ba léegi, demeetuñu parce que espace yi ñu occupé woon jël jotaatuñu ci ba léegi quoi. Moo tax nam demoon demeetuñu, mais nag ñoo ngi fii daan suñu doole, di fi xaar suñu wërsëg aussi. Comme am nañ suñu client yi bopp itam, ñu ngi toog di xaar suñu wërsëg, waaye ba tey nag jotaguñ ci espace bi. Ñu ngi ñaan Yàlla tam jotal ñu ci, parce que tam ay père de famille la ñu toog itam di xaar, ñi doon liggéey liggéeyatun. Kon tam ñu ngi interpellé état bi itam, ñu xam ne espace bi su même su dee état bi, même su ko privé moomoon, état war na ko mën a jënd jox ko population.
Gannaaw lakk ba amoon foofee ca salle de vente bu Ndakaaru, ñoom jaaykat ya fa nekkoon am ay jafe-jafe ngir tàmbaliwaat seenub liggéey. Ci noonee ñuy sàkku ci nguur gi ñu daal di leen di delloo bërëb bile, waaye itam mu gën koo ñoŋal.
Mariama Diallo. Ñu dem ci marché Grand Yoff xooli wàññite gi ñu defoon ci njëg yi. Foofu seetlu gi mooy gaa wàññi nañu, waaye la ñu wàññi dafa néew lool. Tax nag jaaykat yi di sàkku ci nguur gi ne tànk fa mu taxawoon daal bu yeboo na ko jéem a wéyal, su ko defee ñu mën a dimbali njaboot yi ci jamono ji nga xamante ni sonn nañ lool. Seydou Nourou Ba.
Jibi Fay mu ngay rañse ay marchandisam, muy teg lu ci ne ak place ba nga doon ne ci ndimbalu ñaar ci ay apprentiam, ceeb, diwlin, meew ak yeneen dal yoo xam ne ko fay soxla ngir jëndkat yi. Ki nag di ab jaaykat waxtaan ak ñun ci ay simili ngir tontu suñu laaj jëm ci ndax dañoo wàññi am déet njëgu dund gi.
Ceeb mu ngi doon jar fii ay 17, parfois 17 500, instant yi muy jaay 15 500. Meew tamit wàññeeku na comme noonu rek. Waaw, ceeb ak diwlin moom wàññeeku na.
Moom dafa jàpp ne nguur gi war na liggéey fexe ba ñu ko dund gi fa mu newoon ay at tey mu newaat fa ba ñëpp yëg ko.
Xam nga loolu doon jar ay 15 000, 14 500, ñu yóbbu ko ba ay 28 000. Waaw, léegi ñu andi ko ba 21 20 000, 21 20 000. Xam nga loolu du wàññeeku, mooy turu wàññeeku na rek, mais wàññeeku.
Kii di ab soxna new di jënd ceeb ak diwlin dafa jàpp ne naam am na lu wàññeeku, waaye taxu koo demee noonu.
Bi demoon na ba 700, 500 kilo suukar, léegi mi temps ay ñu ko doon jaayee 700.
Marché Grand Yoff, jaaykat yi nag li ñu bëgg mooy nguur gi gën a liggéey ngir ànd ak ñoom ñu booloo jàppale way kër yi ñu dund dund gu jàkk.
Seydou Nourou Ba. Ñu wax ci coow li wundu train express régional. APIX andi na ci ay leeral, mu ne train bi Sénégal ak moom. Bu ñu sukkandikoo ci kay njiit la, directeur général bu APIX de Abdoulaye Baldé, nee na recette yi bàyyeekoo ci ticket yi ñuy jaay dañu koy verser trésor public mi nga xamante ni moom mooy fay SETER ay prestation wam. Ñu ànd ci Kana Rocha.
Njiital APIX mu ngi andi ay leeral ci benn pàcc ci contrat bi dox diggante nguurug Sénégal ak société française bi di SETER. Contrat d'exploitation la, waaye itam maintenance boo xam ne war na yàgg diiru ko 3 at. Ñu daal di ko xaatim ak ministère des Infrastructures et des Transports terrestres. Contrat boobule, la mu wax moo di état bu Sénégal am na 34% ci capitalu société bi, SETER moom am na ci 66%. Waaye nag xaalis bi nga.
Nga xamante ne moom moo tukkee ci njaayum ticket wu TER bi, xaalis boobee dañ koy daal di verser directement trésor public. Trésor nag moom mooy daal di fay SETER ci liggéey bi muy def. Bokk na ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu dénkoon ci njëlbeen APIX di maître d'ouvrage bi, mooy mu daal di fexe ba daal di transférer moomeel bi ci société sénégalaise bi di SENTER. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Baldé di njiital APIX, transfert boobule tàmbali nañ ko 5 fan ak 8 ci weeru janvier gile weesu. Mu nekk étape bu njëkk boo xamante ne li mu soxal mooy exploitation train express régional bile diggante SENTER ak APIX. Étape bu njëkk bi lu mu soxal moo di transfert de responsabilité diggante APIX ak SENTER ci lu jëm ci wàllu exploitation TER bi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu taataan nag, ñaareeli phase transfert boobee dina tàmbale bu ñu jeexalee travaux prolongement TER bi nga xam ne moom moo war a dox diggante Diamniadio ba AIBD. Ba fu ñu toll ni kon, SETER moomul lii di TER bi. Moom liñ ko jox ci cër moo di délégation service public pour diruk 3 at. Waaye nag coow li mooy ci mbir mi, état bu Sénégal moom moo daal di délégué ab service public, nekk ci itam actionnaire ci kim ko dénk. Laaj bi kon mooy ci modèle partenariat bi ni mel, ndax amul conflit d'intérêt.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñëw wéy ci xibaar yi, wax ci njàng meek njàngale mi. Xam ngeen ko, ministre de l'Éducation nationale démb la doon dalal syndicat yi bootu ci G7. Bañ ca génnee ca ndaje moomu nag, ñoom syndicat yi nee nañu kontaan nañu bu baax ci li leen gouvernement bi wax, ndax de def leen a dig ne danañu jëfee mboolem point yi nga xamante ni ñoo nekk ci protocole d'accord gi ñu xaatimoon 26 fan ci weeru février ci atum 2022. Am na it yeneen i décision yoo xamante ni daal nguur gi jël na ko. Ñu teewlu ci El Hadji Malick Youm, mooy secrétaire général u SAEMS, ci téléphone beeg Alaaji Njoogu Jéen.
Daje mi moom, solo si moo nekkoon rek ñu jàngat li nga xam ne nii mooy li tukkee ci jëmal gi ñuy jëmal poñ yi nga xam ne xaatimoon nañ ko ci protocole 26 février 2022. Bi ñu tàmbalee waxtaan wi nag, syndicat yi ñoom ñaawlu nañ li nga xam ne tekk tekkaaral la gu nguur gi nekkee woon boobu ba léegi convoqué guñu comité de suivi bi, wante tamit li ñuy wax rencontre sectorielle yi muy diggante ministères yi ak syndicat yi amul. Bi ñu weesoo loolu nag, am na poñ yu bëri yu ñu teg ci table ministre bi, wax ko nag ne ah, lii de moom ay jàngoro la yu nga xam ne faaw ñu indi ci saafara ci nu mu gën a gaaw. Bi ñu waxtaanee nag ba déggoo, ministre bi jàpp na ne lépp lu jëm ci wàllu ñi nga xam ne mooy tàggat gi ñu war a tàggat ñi professeur de philosophie, ñi nga xam ne dañu am ay diplôme en sociologie te nga xam ne dafa tàgga témbe woon fële ca FASTEF, nee na loolu dañ koy dépasser parce que dina wax ay service am ñu fay ko. Lu jëm ci wàllu tamit MEPS yi ñu war a tàggat, nga xam dañ leen war a dugal ci corps bu bees bu ñuy tuddee corps des PCM en EPS, ministre bi joxe na digle ay collaborateurs am ne nanu régler question boobu, ñu defal leen tàggat boo xam dañ koy woyofal ba pare tamit tàggat bi du laaj nit ki teew, waaye ca fa mu nekk la ñuy jëmtuwoo li ñuy wax jëmtuwaayu xalare yi ba mën ko ko defal. Mu dolli ci tamit li nga xam mooy chargé de cours yi, mu ne nanu jëmal seen tàggat gi ñu leen war a tàggat ngir may leen plan de carrière ak ñi ñuy wax alors les mises en position de stage. Nga xamoon ne sax amoon na foofu 218 enseignants yi ñu jëloon déjà bu bind leen ne mën nañu def li ñuy wax mise en position de stage ca FASTEF, ba pare dak jëmmaluñ ko depuis 2021. Mu ne loolu joxe na digal ne nañ ko def te ñu gën a baral jéego yi sax.
Ñu wax ci leneen, doon naa leen ko junj ci boppu xibaar yi. Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ëllëg la ñu leen di àtte ci kanamu tribunal grande instance hors classe bu Ndakaar. Njiital Pastef dafa tuddoon turi ministre du tourisme ci mbirum 29 milliards yu Prodac yi tax Mame Mbaye Niang toppee ko diffamation, maanaam sosal nit te tegoo ko ci lu leer. Mohamed Ali Mouba mi ci gëstu ne am na risque bu ci mën a fekk Ousmane Sonko bu dee andiwul ay preuve ci loolu mu waxal kii di Mame Mbaye Niang.
Boo xoolee bu baax, procès en diffamation la ci tribunal correctionnel, waaye Ousmane Sonko bu deful attention mën na jaar foofu perte luy tax mu nekk électeur wala sa ñu woteel ko, ndaxte dafa accusé ni kii di Mame Mbaye Niang dafa détourné 29 milliards Prodac. Rapport IGE génne lu nu mel. Kon bu fekkee ni indiwul firnde yi ci kanam juge bi, mun nañ ko condamné condamnation ferme wala sursis. Buñ ko defee, daanaka mun na jaar foofu perte ses droits civils et politiques. Lu waral li nu mel mooy code électoral bi nee na képp koo xamante ni condamné nañ ko ci yenn peine yi, mënutoo nekk électeur, mënutoo kon nekk candidat. Moom nag Ousmane Sonko.
Biñ ko woowee ci enquêteurs yi, dafa ne du IGE la bëggoon wax, IGF. Waaye boo xoolee bu baax, am na jurisprudence ci wàllu woowulee. Am na ay nit ñoo xamante ni ay journalistes dañ leen condamné woon ci même affaire. Ñoom dañoo waxoon ni kii di Mame Mbaye Niang dafa jël luubal xaalis boobule. Bi ñu waxee loolu, tribunal ci audience du 5 mars 2020 dafa ne woon Mame Mbaye Niang mi ñu wax ni rapport IGE daf ko épinglé, loolu day taqal deram. Looloo tax ñu reconnaître leen coupable, condamné leen diffamation et complicité de diffamation, ñu condamné leen 6 mois assorti de sursis, ñu fay itam kii di Mame Mbaye Niang des millions de francs CFA en guise de dommages et intérêts. Kon jurisprudence boobu, boo moyul, avocat Mame Mbaye Niang dañ koy soulever ci 2 février bi nii suba. Ousmane Sonko fokk mu ñaan tribunal bañ ko condamné, wala bu ko condamné, juge bi wax directement ni moom pertul benn droit civil et politique, ndaxte bu ko waxul, code électoral bi mooy appliqué wu.
Procès bi diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko ëllëg la ci yemook 2 fan ci weeru février ci kanamu tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru. Mu di procès boo xamante ni nag patriote ya ca Kaffrine àddu nañ ci. Ñeenti coordination ya nekk ca région ba yëpp ñoo ci yëkkati seen kàddu ne ñu ngi wone seen njàppale jëme ci seen njiit di Ousmane Sonko, ndax dañ gis ne li Sonko di dund di nii di dund nii du dara lu dul benn complot boo xamante ni nguur gee ko yëkkati. Ndeye Awa Bey.
Ila yawmi diin, ils ne peuvent pas tuer Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko a réussi à créer plus de 2 millions de Ousmane Sonko.
Coordination départementale Pastef Birkelane, Koungheul, Kaffrine ak Malem Hodar gën a takku ba dëgër ngir rek daal di soutenir seen leader Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, dañoo bëgg a néewal doole seen njiit.
Nous sommes des Sénégalais comme eux, eux aussi ce sont des Sénégalais comme nous. Xamante nañ bukki bu nekk xam na sa moromu bukki fi muy fanaan.
Saliou Ndaw ak ñi mu àndal ci Pastef Malem Hodar di feddali teesu complot bi nga xamante ni bëgg nañ koo def seen leader.
Ku bëgg a laal le président Ousmane Sonko, dinañ jaar suñu kaw ba pare, ndax dinañ nekk ci kanamam, nekk ci ginnaawam, nekk à sa gauche, nekk à sa droite.
Ba tax ñoom ñi leen di ñaan kilifa diine yi nekkee ci Kaffrine ñu daal di intervenir laata béy di way mbuus.
Ñoo xam ne njaboot bi seen njaboot bu ay amee kenn du ci mucc. Kon ñoom ñëpp ñi am kàddu, bu ñu waxee ñu dégg leen, nañ wax ak ñi nga xam ne ñoo yor doole, ne leen nañ def ndànk ci réew mi.
Ci lu soxal procès bi nar a dox ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ñoom ñi lee di wax ni ab divertissement la.
Affaire Mame Mbaye Niang bi aussi, pour bëgg a divertiraat Sénégalais yi, loolu kese lañ ci jublu. Bañ xamee ne dossier Adji Sarr mënatul jàll, ci lañ ne nag léegi nañ ut beneen alternative, xool leneen luñ mën a taxalee président Ousmane Sonko, ñi bëgg koo xeeñ pour mu dem élection 2024, te loolu ñun suñu bakkan lañ ci teg.
Naka noone Pastef yu nekkee ci ñeenti département yi di woo seeni ay ñooñ ngir rek ñu takku ba dëgër, su laajee sax ñu joxe seen bakkan ngir rek aar projet bu Ousmane Sonko ci atum 2024.
Pour projet bi jàll, suñu bakkan lañ ci teg.
Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ëllëg ci alxames gi ci la ñuy màggal soxna Maam Jaara Buso. Poroxaana nga fees dell ak i taalibey murit, xasaayid ya daanaka foo toll di ko dégg. Ña fa ñëw ngir jaay ne seen Bàmba ngay maase. Ñu ànd ceeg Fatou Mbow.
Ay waxtu des ngir ñu yegg ci màggalum Poroxaan, mu daal di xumb lool fii ci bile bërëb. Taalibe murid yi nag jóge ci 14 régions yi nekk fii ci Sénégal ngir wuyu ci wooteem xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké.
Waaw, damay ñëw toujours, chaque année damay ñëw. Waaw, maa ñëw Dakar, nit ñi bari nañ.
Man maa ngi jógee Touba Darou Khoudoss, te dañoo ñëw ngir jëmmi sëñ Mountakha ndax daa woo ñëpp.
Man maa ngi jógee Tëngéej. Waaw, dañoo màggal.
Démb laa ñëw.
Yow fan nga jógee?
Maa ngi jógee poste Kado yi. Xanaa neex rek.
Bu ñenn ñi di ñëw ngir féddale si bile bés, ñeneen ñi ñëw ngir jënd geek njaay mi nga xamante ne mu ngi dox loolu bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi la jaaykat.
Waaw, macha Allah, ñu ngi jaay bu baax a baax.
Waaw, wàllu jaay bi de moom da ngay soqeeku nii rek, waaye nag macha Allah.
Non, man damaa jaay si. Non, màggal Poroxaan bi neex na trop. Non, njaay mi moo ngi dox, moo ngi tane.
Terewul ñuy xamle ne am nañu ay yenn jafe-jafe yu ñuy jànkonteel.
Poroxaan moom bi ñu ñëw moom yoon bi métti na trop, ndax li ko war a métti oto yi sëf ay bagage yu policier di ñu sonal te ñu téye si yoon wi.
Non, poussière na, tàng na pour l'instant moom. Bu naaj bi tàngee bu si kanamee tuuti moom dina tàng trop. Loolu nag moo ñu xaw a sonal suñu bagage yi di
Ñuy xaarandi nag lu bëre ci ay taalibe fii ci bile bërëb di Poroxaan mi nga xamante ne fas yéene nañu màggal soxna Mame Diarra Bousso niki 2 fan ci weeru février ji.
Mu nekk ab poroxndollu ci murit yi ngir ñu gën a delloo njukkal soxna Mame Diarra Bousso mi nga xamante ne mooy yaayu Serigne Touba. Fatou Mbow, Porokhane, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Xibaar biti réew yi dañ koy tàmbaleeg tukkib nemmeeku bu Pape François di amal fii ci Afrique. Démb ba léegi ma nga ca République démocratique bu Congo.
Moom Pape François jiite na ab messe tey ca aéroport bu Ndolo. Messe nga xamante ne ña ko teewee ñu ne la ëpp million ci doomu aadama ña nga ci woon. Ci messe boobee nag woote na ñu balante ngir jàmm dellu foofu ca République démocratique du Congo, ay ba fa nekk jeex. Demu nag ba mu eggee ca Kinshasa, moom Pape François ñaawlu la li mu duppee colonialisme économique, ñaawlu itam ni ñuy nasaxal ressources yu République démocratique du Congo ak ressources yu Afrique jamono ji nga xamante ne askan waa ngi nekk ci ay jafe-jafe yu tar. Ñu déglu benn pàcc ci discours Pape François. Seydou Nourou Ba moo tekki ay kàddoom.
Il est tragique que ces lieux.
Dafa doy waar, dafa métti si xol li nga xam ne dafay am, rawatina ci dundu Afrique. Ñuy dund seeni kaw te ñu ko amal du ñenn ñu tubaab yi. Gannaaw nag bañ leen coloniser ci wàllu politique, léegi nag dañ koy amal ci wàllu koom-koom, muy li gën a garaaw nag. Dëkk bi dañ koo caxat-caxatee, ñu profité ci li nga xam ne mooy ay suufam. Suuf soo sax askan wi fa mun ca jot, muy lu doy waar. Te sax li ci gën a métti mooy nga am dara doo ci jot. Lii dafa ëpp, dafa jéggi dayoo.
Tout aussi asservissant s'est déchaîné. Ce pays.
Dëkk bi dafa mérito espace bu yaatu mu moom ko, dafa mérito respect. Nañ fi jëlee loxo ñi nga xam ne moomuñu ko ci suufu jàmbur. Dundu Afrique, Congo mérito wul lii, Afrique mérito wul lii. Afrique na jël destin am, maanaam jël ëllëgam, mu daldi ko gérer boppam. Afrique dafa war di ree, di xalaat, di am espace bu yaatu. Afrique war na bokk ci dëkk yu gën a mag ci àddina bi.
De poids et de représentation parmi les nations.
Pape François bu jógee RDC dana dem ca Sud Soudan 3 fan ci weeru février gi ñu nekk nii. Mu nar a doon ñaareelu pàcc bu tukkib Pape François ci Afrique.
Ñu wax ci ONU bi nga xamante ni mu ngi ñaawlu trafic faux médicaments yi ci Sahel.
Office des Nations Unies contre la drogue et le crime moo xamle lu ni mel ne ci 100 boo jël 50 ya toll na noonu ci ay médicaments yi nekk ci Sahel, seeni qualité daal taxu ko demee noonu. Ci ab rapport la ko ONUDC xamle, démb lañ ko siwal. Ñu ne nag ci juróomi réew lañ ci gën di gëstu, mu di Mauritanie, Mali, Burkina Faso, Niger ak Tchad. Médicament yooyee ñuy ñaawlu, ñu ne dañ leen di jële ci chaîne d'approvisionnement bu jaar yoon, te ci Europe lay jóge wala bokk ca Chine ak Inde, jaar yenn saay ci ay port yi nekkee ca Guinée, ca Ghana, ca Bénin ak itam Nigéria, laataal ñoo leen di yóbbu ca Sahel.
Ñu dem ca Guinée équatoriale bi mooy guleet ab jigéen jiite gouvernement ba.
Mi ngi wuyoo Manuela Roca ba tey. Moom nag tab nañ ko premier ministre, mu doon jigéen gu njëkk ci histoire Guinée équatoriale, jigéen guy occupé boobee poste. Mu wutu fa nag Francisco Pascual Obama Asue mi nekkoon ca poste boobee léegi mu mot 8 at. Manuela Roca Botey moom ba jamono ji moo nekkoon vice ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum njàngale mi, nekkoon itam vice doyen ca faculté des lettres et sciences sociales ba ca Université nationale bu Guinée équatoriale. Moom nag mu ngi dugg ci gouvernement bi atub 2020 ci weeru août.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, nu ngi lay nuyu.
Di la fay, Barthélémy, di nuyu ñëpp.
Sport bi ñu tàmbale ko wàllu football, wax ci CAN Coupe d'Afrique ñi nga xamante ni amaguñu 17 at. Sénégal mu ngi ci groupe A bi.
Waaw, noonu la demee, ànd ci ak kon Algérie mi organisé li di CAN boobule, Congo ak Somalie. Tirage au sort bi tey ci suba lañ ko doon amal foofule ca Alger. Ci groupe B bi, Nigéria, Maroc, Afrique du Sud ak Zambie. Groupe C, Cameroun mi ko jëloon kon ci édition bu mujj bi, Mali jël ko ñaari yoon 2015, 2017, Burkina Faso ak ñi di Sud Soudan. Jàppale ni kon CAN boobule moins de 17 ans yi nañ ko amal diggante 29 avril ba le 19 mai 2023 ca Algérie.
Ñu des ba ci Algérie ba léegi, wax ci réaction yi nga xamante ni ñu ngi continuer gannaaw qualification bu Sénégal ci finalu CHAN bi.
Gulet kon Sénégal di jongante final, mu doon diggante ak Algérie samedi 19h30.
Gaynde yu Sénégal di ndaw Pape Thiaw yi kon ñoom démb wane nañu xar kanam bu baax, donte sax am nañu ay occasion yu bëri bëri yoo xamante ni dañ ko raté. Ñu fas yéene kon joyanti ngir mën a am taxawaay bu gën seen diggante ak Algérie. Ñu ànd ci ak suñu ndaw foofule ca Alger di Soda Thiam.
Mu di guléet équipe nationale locale bu Sénégal daal di qualifié ci finalu CHAN. Loolu nag tax sentir nañ ko bu baax ci vestiaire yi ba match bi jeexee. Mu di nag mbégte gu jéggi dayoo ci joueurs locaux yi nga xamante ni ña nga fay jaaree di delloo njukkal football local bi, comme ni ko Moutarou Baldé, Cheikh Tidiane Sidibé ak Ousmane Diouf di firndele.
Instant yi kontaan nañ ko, def naa loolu peuple Sénégal yi doon ñaan ko. Gars yi bu ñu doon jox suñu drapeau bi, maa ngi wax gars yi dañuy ngemb quoi, ndax tey joxe drapeau loolu du ndaw quoi, lépp dañuy jël di leen ko delloo.
Mbégte bu garaaw sax, billaay wallaay, parce que lii yëpp mooy équipe A bi rek moo ñu motivé quoi, parce que ñoom ñoo ñu ko tàmmal, moo tax ñun tamit ñun dañuy dem ba jeex rek, incha Allah.
Alhamdulilah quoi, ndax tamit dañoo ñëw fii pour défendre couleur nationale bi, te ñu ngi football tamit ngir football local bi tamit, ndax tamit lu nekk ñu ngi koy dégg, mais moo tax ñuy reyante ci match yi pour rek yegg fii.
Gis nañ ni gaynde locaux yi raté nañ ay occasion yu bëri. Ci loolu nag ka nga xam ne moom nañu tabboon homme du match di artu ay naataangoom, Lamine Camara.
Dañuy concentré suñu travail, di régler suñu yeneen erreurs yi. C'est vrai que Algérie jafe nañ jouer, mais bon, dañuy concentré au maximum pour gagner tournoi final, incha Allah.
Sénégal fas yéene jàkkaarloog ci final gi équipe bi nga xamante lakk na caaxu adversaire am juróom-ñeenti yoon, waaye itam moo yor meilleure défense bi, ne kenn dugalul but ci ay kawam. Gaynde locaux yi nag xam bu baax la leen di xaar ci googule jongante.
Non, instant yi continuité lay nekk quoi, ndax instant yi football Sénégal tey amatul dara lu ñu war a baal quoi. Soo xoolee tey Sénégal, catégorie yëpp ñu ngi gagné quoi.
Gars yi moom conscient nañ si loolu, te incha Allah attaquant yi moom dinañ gën a liggéey si loolu, phase offensive, incha Allah.
Xam ne gis nañu tamit li ñuy raté dafa bari, mais incha Allah 3 jours yi des dinañ ci liggéey bu baax pour match bi ñëw, pour gars yi mën a concentré carrément di dugal occasion.
Sénégal fi mu nekk nii xelam dem na ba noppi ci final gi. Loolee tax ñuy wëyal seen tàggatu ngir jongante gu am solo googu nga xamante ni mën nañ cee jaare daal di bindaat beneen page bu yees ci footballu Sénégal. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Alger ngir Radio Futurs Médias.
Sénégal kon di daje Soda ak Algérie samedi. Algérie, wax nga ko, ci juróomi match yi ñoom encaissé wuñu dara te ñàkkuñu kan benn ci seen juróom match yooyu le. Ñu jàpp ne rek organisation bu baax la ñu am, waaye ci ginnaaw si tamit staff bu baax ak ki nekkoon capitaine bu Algérie ci atum 2015 ci CAN bi di Majid Bougherra. Di gis-gis kon suñu naataango bu 24 News ca Algérie, Salah Faysal lay wuyoo, ñu déglu ko ak Soda Thiam.
Ce qui explique cette performance, d'abord, c'est la volonté.
Li expliquer performance bi mooy joueurs yi bëgg nañ ko, motivé nañu, parce que dañ leen critiquer bu baax a baax ci ñeenti match yu njëkk yi, ndax duñ dugal lu bëri, benn but rek lañ dugal par match. Waaye tamit am na staff technique ci ginnaaw buy liggéey bu baax a baax. Madjid Bougherra, ñu xam ko bu baax a baax, nekkoon joueur Rangers, nekkoon tamit capitaine bu équipe Algérie, xam na bu baax a baax environnement bi. Am na tamit équipe yi nga xamante ne ñoom la ñuy dajal, ndax yàgg na jouer ci compétition yu mag yi ci Afrique. Moo tax jàpp naa ne Majid moom moo waral lu bëri bëri ci qualification bi, te tamit dañuy dugal lu bëri ci coup de pied arrêté, mooy suñu point fort. Am yaakaar ni vraiment final bi na doon tamit ci rythme bi ni mel pour Algérie.
De même rythme pour l'Algérie.
Suñu naataango bu Algérie kon ci final bi doon dox suñu diggante ak ñoom samedi, incha Allah ngeen mën ko déglu ci RFM comme ni ñu ko defee depuis début compétition bi. Ca Europe, ñoom ñu ngi wéyal ca France, 21e journée la ñuy jongante tey. Match yëpp tey lay am, bokk na ci Marseille mi fekki Nantes, Reims moom dina jouer ak Lorient di équipe bu bees bu Bamba Dieng. Jàppale ni tamit bokk na ci match yi Monaco ak bu Krépin Diatta ak Ismaïla Jacobs, ñoom dinañ daje ak Auxerre bu 20h jotee. PSG tamit 20h lay fekki waa Montpellier. Ca Angleterre, match retour bu League Cup bi di demi-finale retour kon diggante Manchester United ak Nottingham Forest. United moo gañoon ci aller bi 3 bal ci 0. Ca Espagne, 17e journée championnat bi, FC Barcelone bi jiitu mooy fekki Betis Séville bu Youssouf Sabaly. Match bi incha Allah 20h lay doon. Am tamit yeneen match ca mel ni Allemagne ak Mainz, Bayern Munich mi ñuy daje kon ci wàllum huitième de finale coupe nationale.
Ñu daaneel wax ci rugby, Youssouf Bodian. Fédération sénégalaise bu ngàlloo discipline boobule di rugby daal dina déposer benn recours ci table rugby Afrique.
Ndax nangunu kon yenn ci décision yi arbitre bi jël bi Sénégal kon doon jongante Côte d'Ivoire week-end bi passé, te gaynde yi mujjee ñàkk match boobule, mu bokk ci match repêchage qualificatif ci CAN moins de 20 ans yi Kenya 2023. Tax na fédération bi kon di sàkku ci waa rugby Afrique ñu daal di àtte. Ñu déglu directeur technique national bi di Jacques Bassène.
Match bi bëri na ay incidents yu ci am. Suñu numéro 8 gaañ nañ ko gaañ boo xamante ne bi teguwul ci yoon. Bi loolu xewee, arbitre de touche bi yëkkati na drapeau pour signaler ko arbitre central. Arbitre central faalewu ko. Ñu teg mu siffler contre ñun essai de pénalité, donc mu may 7 points waa Côte d'Ivoire. Bi match bi di waaj a jeex, gannaaw ba ñun bi ñu dominer match bi ci score, arbitre central jox nañu pénal touche, maanaam yaay jël bal bi dóor ko mu génn touche, te bu génnee touche yaa moom touche bi. Bi suñu joueur bi jàppee bal bi dóor ko mu génn touche, ñu gis waa Côte d'Ivoire jël bal bi rek joué, te waruñu ko woon def. Arbitre de touche yëkkati na drapeau bi pour signaler arbitre central ne ah, lii kat touche la pour waa Sénégal, waaye ñu gis ne arbitre de central bi waxul dara. Ci la Ivoiriens yi jël bal bi déjà dem dugal ko. Arbitre central bi, match bi jeexee, nangu na ne dafa juum. Amoon na ay dignitaires rugby Afrique, lu mel ni commissaire de match bi, commissaire à la situation, commissaire juridique, ñëpp wàcc nañ ne wax dëgg Yàlla, Sénégal yéen a am dëgg, lii warul woon demee nii. Arbitre central ne dina ko def ci rapport am. Donc bi match bi jeexee, bind naa recours, déposé ko au niveau de Rugby Afrique, te ñu ngi leen ñaan ñu àtte ko lu mu gën a gaawee, ndax ñu permettre ñun ñu préparer sereinement Coupe d'Afrique bi war a xew fële ca Kenya.
Jacques Bassène kon di directeur technique national bu rugby ci équipe U20 nag, suñu doom a ngi ci.
Sunu doom.
Waaw, Rasoul.
Waaw, kon baax na.
Moo dugal keroog lii di essai bi tax Sénégal ñëwaat ci match bi. Papam nekk fii ci kër gi.
Waaw, Laye Cissé.
Waaw.
Man de xam naa rugby moom, Youssouf Bodian ni mu jaxasoo. Man affaire bi daf ma compliqué, comment ils parviennent ba mun a souligner benn faute ci rumboulement boobu.
Ah, loolu la de, sport de combat collectif la, waaye am na ay gestes yoo xam ne si c'est irrégulier, gars yi dañ koy gis wala VAR bi la ko gis, gars yi jox la carton rouge.
Ah, doy na waar. Youssouf Bodian, jërëjëf.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wàññi gi ñuy séentu ak di ko xaar ci njëgul yaas bi ci réew mi, L'Observateur nee nañu tey la ñu cay xam lu leer. Ubbil yéenekaay bi. 17 ci weeru sàttumbar 2022 ci leen njiit réew mi Macky Sall jëloon dogalub ñu wàññi lu yaas bi. 4 weer boobu ak léegi ñuy xaar ak a dégloo. Xaar bi, journal bi nee nañu ay waxtu ñoo ci des léegi. Ne sage ci Conseil constitutionnel war nañoo daje tey ji ngir wax lan la ñuy dogal ci sisir gi leen premier ministre Amadou Ba sisiroon fan yi ñu génn, ngir bëgg yoon mu may njiit réew mi sañ-sañ mu mën a def ab décret buy fixé ak a wàññi prix loyer bi. Journal bi dañu fàttali ne li président Macky Sall yéene woon ci wàññi njëgu luyaas bi moo di kuy fay lu matul 300 000 ñu wàññi la 20 %, kuy fay 300 000 ñu wàññi la 10 %, kuy fay 500 000 jëm kaw ñu wàññi la 5 % ci la ngay fay weer wu nekk. Décret ak texte yi réglementé njëgu luyaas bi, L'Obs nee nañu bind nañu ko ba teg, toog di déglu Conseil constitutionnel. Njëgu luyaas gi ñu ne woon dañu koy wàññi, njëgu dund gi ñu ne woon dañu koy wàññi, mesures yi ñu fi jëloon ngir ne dañ caa bëgg a jaare ngir wàññi accident yi ci tali bi, lu ca nekk ak ni ci gouvernement bu Sénégal doxale moo waral Direct News xëy di laaj ndax gouvernement d'attaque la ñu am ci réew mi, am gouvernement boo xam ne lu mu yëkkati bañ na noonu rek mu tegaat ko ci suuf. Wàññi gi ñuy wax ci njëgu dund bi, journal bi nee nañu askan wi santiruñu ko. Njëgu luyaas bi ñu ne dañu koy wàññi, ba léegi kenn xamul kañ lay doon. Matuwaay ñu fi jëloon nit bëggoon caa jaare ngir wàññi accident yi ci kaw tali bi, ba ñu jëlee mesures yooyu, premier ministre dafa taxaw giñ ne état bi du ca dellu gannaaw. Fa ñu mujjee mooy teggi seen tànk. Journal L'Info, Les Échos, Vox Populi ak Tribune fa ñu xëy teg seen baaraam moo di li ñu ne Sénégal teggiwul tànkam ci wàllu ger ak mbuxum di corruption. L'Info nañu indice de perception bi natt wàllu corruption ci àdduna bi wax na ne suñum réew di Sénégal deful benn jéego, demul dikkul. Note ba mu am moo di 40 sur 100. Vox Populi di ñoo xamal ne waa Transparency International ñoo def rapport boobe. Mi ngi ñuy waxit ne wax nañu ne Sénégal fa gën a doy waar ci wàllu ger fa la toll. Tribune tënk wax ji ci ne ger gi mi ngi sëxin ci réew mi. École yi réew mi ak jafe-jafe yi muy dund, Sud Quotidien xëy na di ci waxtaane benn mu di élèves yeeg ni ñuy bare ci biir classe yi. La gis ne looleet beneen problème la boo xam ne bu ñu ko réglé wul, am njàng mu baax dina jafe ci réew mi. Secrétaire général bu SELS di Amidou Diédhiou ak Cheikh Mbow, directeur exécutif bu COSYDEP, ñoo ngi koy dëggal ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Mouhamadou Moustapha Diagne bu ministère éducation nationale moom di fa leeral moom it jéego yi nguurug Sénégal di def ngir wàññi xewit wi. Xew-xew am na, ministre Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko suba la ñuy taxaw tribunal. Bés bi Le Jour duñu fàttali ne Mame Mbaye Niang moo plaintoon Ousmane Sonko, ndax nee na Sonko da ko waxul lu amul. Yéenekaay bi di laaj ndax Sonko dana dem suba tribunal ca procès ba. Ak lu ci mënti am, journal Bés bi Le Jour gis na ne article L29 bi mi ngi yot njiital parti Pastef li, ndax bu ko yoon daanee ci affaire bi du mën a doon candidat 2024. Le mandat ne ko ba boo candidature bu taq suuf lay doon. Leader yu Yewwi Askan Wi seen conférence de presse bi ñu woote woon te far ko fomm, suur soi mi ngi ñuy wax li ko waral. Nee nañu leader yaa matuloon moo tax ñu annulé ko, ndax Alaaji Malick Gakou ci waajalab tournéem ca la nekk, Khalifa Sall nekkul ci réew mi, Ousmane Sonko ma nga ca Ziguinchor. Ma romb Ziguinchor dem ca Tambacounda ak journal Tribune mi bind ci xëtam mu njëkk ne budget bu conseil départemental bu Tambacounda mi ngi toll ci 538 millions. Yéenekaay bi nañu directeur général bu SICAP di Mamadou Kassé mi jiite conseil Départemental bu Tambacounda, ginnaaw taxawaay bu rëy bi mu wane woon ca Tamba ba fi njiit réew mi demee ca conseil des ministres décentralisé ga keroog, gars yi woteel nañ ko budget à l'unanimité. Le mandat nañu moom kay amul woon benn jafe-jafe. Woot budget ga dafa meloon ne leetar bu ñuy jàllale poste. Ñi jara poste ak jaajëf ñooy équipe nationale football bu Sénégal ba ca Algérie di football ca CHAN ba. Soleil national ñoom la xëye ba dañuy wax ne xale yi Pape Thiaw yi dem nañu final. Madagascar la ñu dóor démb ci demi final yi 1-0, jàll ca final ba, war cee daje nag ak Algérie mi dalal xew wi. Record yéene kay nañu final boobee samedi ji di ñëw ci lay doon. Ci la Lions Sénégal yi war a jàmmaarloo ak Fennec yu Algérie yi. Stade yéene kay bind ne Sénégal dafay finalu ca CHAN ba contre Algérie.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Ñu yegg si ci gis-gis di ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Ñuy waxtaanee football bi. Équipe yu Sénégal ñaare dañuy faral di def ay jaloore ci Afrique. Fekk na koom-koom gi ñeel football bi taxu ko demee noonu. Nees mën a def ngir gën ko organiser waat ngir football bi gën a ñoŋ, rawatina ci biir réew mi? Ngir waxtaanee lu ci jëm, ñu ngeek Amsatou Fall. Monsieur Fall, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, monsieur Souleymane.
Voilà, yow yaay directeur exécutif bu Ligue sénégalaise bu football professionnel. Sunu beneen intervenant bi di Amara Traoré. Monsieur Traoré, yow itam ñu ngi lay nuyu.
Waaw Barthélémy, maa ngi lay fay. Di nuyu ñuy déglu ñëpp.
Yow nekkoon nga international, di it nekkoon it sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal. Laaj bu njëkk bi, Amara Traoré, da nga may baal ma njëkk koo laaj kii di Amsata Fall mi directeur exécutif bu Ligue sénégalaise bu football professionnel. Alors monsieur Fall, seetlu gi mooy ñaare suñu équipe yi bu ñu demee ci compétition africaine yi dañuy faral di defi jaloore, maanaam xereñ, mais ci xereñteef boobu dafay mel ni luy làq jafe-jafe yi ñuy am fii au niveau du Sénégal si yenn championnat yeeg yooyu. Nan la ñu mën a def ngir gën a ñoŋal football bu Sénégal, rawatina ci jaaree ko ci championnat yi ak yeneen yu ko demee?
Waaw, jërëjëf. Kooku la Souleymane la wala Barthélémy?
Barthélémy, Barthélémy.
Barthélémy, comment vas-tu?
Ça va, merci Fall.
Waaw, jërëjëf ci question bi. Bon, lu koy gën a war a ñoŋal mooy wàllu football dafa laaj lu tubaab di wax compétitivité économique, maanaam nga xarañ ci wàllu am-am. Am-am boo ko amul, parce que xarañ boobu ci wàllu am-am mooy tax nga xarañ ci wàllu compétitivité sportive, mooy xarañ ci wàllu sport. Parce que daf lay permettre nga am moyen yoo xam ne di nga jëndi joueur, di nga am di nga am di nga leen dalal ci entraînement yu ëpp, yu mucc ayib. De xale yi daañu am xarañ boo xam ni parce que nekkatu rek ci poche président yi. Te dañuy seetlu ñi en tout cas compétition yi de plus en plus gis nañ ñu également ci wàllu Afrique, ci wàllu coupe du monde, Sénégal mu ngi ci am taxawaay bu mucc ayib. Loolu nag boo ko xoolee, suñu club yi seen am ci wàllu ressource financière daanaka demeewul noonu.
Dafa des.
Ce qui fait que président yi ñooy sonn. Depuis président yi ñoo amee lépp. Évidemment, il y a beaucoup de clubs yoo xam ne ñu ngi wut ay sponsors, ñu ngi wut ay partenaires, mais xam nga marché sportif u Sénégal demeewul noonu boo xam ne dana tax club yi am solo. Te loolu lu koy gën a ñoŋal mooy d'abord nga am un football pro avec boo xam ne droit télévision. Xam nga fi mu nekk nii suñu télévision yi amuñu boobu doole. Doole bii nga xam ne
Pourtant ren sax xëy na xaw na tane puisque 2S ñu ngi koy wane.
Waaw, ñu ngi koy wane. Mais xam nga wane bi diffusion la. Mais télévision mooy spectacle bi nga xam ni ligue professionnelle moo ko moom. Spectacle boobu ku koy wane tam daf la war jox xaalis.
Waaw, parce que aussi même les partenaires aussi dañuy soxla yenn visibilité yi.
Exactement, dañuy soxla visibilité boobu. Donc ce qui fait que au contraire ligue professionnelle sax mooy fay pour que télévision yi di génne spectacle la. Kooku amul fenn, parce que télévision bokk na ci ressources financières yoo xam ne ñoo ëpp, moo gën a takku ci sport dans le monde. Ñaareel ba mooy également accompagnement wu état. C'est vrai que état mi ngi def lu bare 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 ci wàllu Ci wàllu, disons, comment il s'appelle, ci équipement sportif yi. Mi ngi tabax, mi ngi defaraat stade yi, mi ngi tutelem, mu ngi koy respecté. Équipe nationale également, nu mu koy jàppee, amul kenn koo xam ne ci ku ëppale na ko nu mu koy jàppee ci wàllu xaalis bu mu ci dugal. Mais dafay souffrir nag ci wàllu football local.
Absolument.
État bi dafa dugalul benn xaalis ci wàllu football local, Barthélémy. Te loolu moo gën a sonal. Amara wax na ko parce que Amara bu koy wax, koo xam ni ku xam football professionnel. Wax na ni football professionnel lu France, moo xam Angleterre la, moo xam feneen. Parce que moom fekke na ko, joué na ko.
Mais
avant muy développé wu, état moo siy jàpp.
D'accord, dinaa
développement. Mais nag malheureusement état.
État jàpp.
Wàllu football équipe nationale, d'accord, mu ngi siy dimbale, mais ci wàllu football local defagu ci.
Defagu ci lu bari.
Waaw, nag ñu ngi am yaakaar nag, ñu ngi am yaakaar. En tout cas dana gestu. Bu gisee également football local di développé wu, ñu ngi am yaakaar ne dañ ci dugal loxo.
Dañ ci dugal loxoom, ni ko français di waxee, l'espoir est permis. Alors monsieur Fall, dinaa dellu si waat ci yow léegi. Amara Traoré, c'est vrai que monsieur Fall mu ngi koy wax souvent, sport football local bi daal dañ ko xaw a dafa xaw a des gannaaw, dafa xaw a des gannaaw, parce que da ngay gis club yoo xamante ni ñaare yenn saa yi dañuy dem ba am problème ngir fay seeni joueur, te moo ne day ay xale yu xarañ la ñuy doon. Et le plus souvent dañu seetlu ne xale yooyu dañuy faral di jóge Sénégal dem ci yeew réew yi ñu dendal, ay Guinée et ainsi de suite, dem di football yi foofu. Te bu ñu ko defee rek, bu ñu convoqué par exemple CHAN, ñooñu dem mën a def exploit, dootuñu mën a bokk ci équipe locale bi parce que déjà génn nañu réew mi. Est-ce que aussi jaaduwul ñu xoolaat organisation bi? C'est vrai que monsieur Fall mu ngi junj léegi apport bi état war a def ngir gën a ñoŋal football local bi, mais ci sa gis-gis, yow mi nekk ci terrain bi boobaak léegi, lan nga yaakaar ne war nañ ko mën a def ba économie football local bi ñu gën ko dëgëral?
Waaw Barthélémy, maa ngi lay nuyu bu baax. Donc moi je pense que le directeur exécutif de la Ligue pro Amsa Fall ñu ne ci lu bare parce que résumé na yëpp. Parce que moi je pense que aujourd'hui, ku mu doon sa sago, doo dem immigré ji football. Bu doon sa sago, fi ngay toog football, am lépp, am fi lépp sa biir mbokk, développé sa réew. Ñëpp loolu, mais comme bi moo ko mosewul. Donc bu fekkee bëggoon na dëgg la, bëgg nekk sportif professionnel, bëgg après boo bàyyi football dund ci li nga doon liggéey en fait, parce que ñun dañuy dem retraite très tôt, donc li ñu lay fay fii mënu nekk. Mais pour loolu di gàttal, moi je pense que am na lépp loo gis ci àdduna commencement. Football France européen bi ñu commencé seen football professionnel, seen état daf ci jàppale, dimbali équipe bi. Maintenant état bi am na lu mu commencé, mooy dans les infrastructures sportives. Vraiment tey xool, boo xool Sénégal yëpp, ñu ngi koy ceinture ak ay terrain synthétique et cetera. Loolu lu baax la. Maintenant il faut que ñu d'abord ñu créer benn cadre juridique maanaam, parce que boo xoolee tey, même musiciens yi am nañu statut, am nañu seen statut de artiste. Mais tey boo xoolee sportif professionnel, le sport tey boobu, tey sportif bi amuñu statut. Tey boo xoolee joueurs yëpp ay contrat prestation la ñu am. Donc amul cadre juridique boo xam ni tey boo bëggee ñëw entreprise, boo bëggee ñëw Sénégal, bëgg fi créer entreprise sportive, mënul nekk. Donc premier cadre juridique boobu mu noonu. Beneen bi aussi, inciter l'État, on parle de la décentralisation. Boo xoolee en Europe, man boo nekkee foofu Bastia, Metz, tout ça là, la mairie en c'est dans les années 88, 89, 87, les communes, les conseils régionaux, les conseils départementaux ñoo doon jàppale équipe yi. En attendant que maintenant loi Marie-Georges bi fi ñëw ak les droits télévision, parce que droit télévision, wax nga ko sax, 2S ni mu ñëwee, ni mu njëriñ ñu am, dana tax sponsor yi ñëw jàppale pour am visibilité. Parce que aujourd'hui boo xoolee Sénégal, les recettes guichet sont dañu nul, recettes guichet équipe mënu ci compter, le sponsoring amul. Donc le mécénat moo fi am, te mécénat dafa am seen limite. Donc aujourd'hui.
Waaw, mécénat bi moom mënta wéy.
Mënut a wéy. Moo tax yaa que l'état, yaa am na yoo xam ne état boobu mën téye, parce que boo xoolee li football professionnel li muy créé c'est emploi, c'est plus de 2000 emplois jeunes. Donc aujourd'hui je pense que vraiment ñuy wax na rek état bi, parce que aussi am na symposium bu ñu defoon il y a 2 ans, jébbal ko aussi état bi. Léegi maintenant ñu ngi déglu état, il faut que aussi foofu ñu dem seeti état, parce que état aussi da koy dafa am yenn ay priorité. Donc il faut ñu dem seet leen, fàttali suñu bopp pour que ñu jàpp si ñoom. Bu ñu jàppee ba am foo xam ne toll nañ fa, Après nag, football professionnel mën na décoller boppam, mais tant que jàpp ci ñii ñii ñii, ça sera très difficile football bi décoller.
D'accord, état à travers le ministère des sports. Mais monsieur Fall Amsata, lan mooy war a doon taxawaayu fédération bi? Parce que aussi il y a une structure qui est là censée encadrer le football.
Oui, mais fédération bi naam melu nu comme fédération par exemple ay Côte d'Ivoire, par exemple Cameroun, nga xam ni seen subvention dina takku ci wàllu club yi. Mais fédération bi mi ngi chaque année mi ngi jàppale club yi selon ses moyens, parce que fédération bi, xam nga fédération bi, pour mu jàppale club yi nu ko yeneen pays di jàppale, dafay metti. Xam nga pourquoi? Parce que fédération bi, li état bi waroon def ci wàllu di, disons, encadrement wu équipe nationale yi yu ndaw yi, maanaam U17 yi, U20 yi, U23 yi, équipe féminine, loolu fédération daf ko jël en charge, jëlee ko ci état bi. État moo waroon la gestion financière en tout cas des équipes nationales. État moo ko war a def, dakar moo ko daan def avant. Mais ba mu demee ba affaire bi xaw a metti, état dafa def ci génn, bàyyi kaat fédération bi, ce qui fait que la fédération non seulement dafay gérer les U17 ci seen regroupement yi, ci seen voyage, day ci seen CAN yi, day gérer les U20 ci bu ñu waree regrouper, bu ñu waree préparer, bu ñu waree dem par exemple ci CAN bii ñu war a dem. Day gérer, disons par exemple CHAN bii ñu jëm nii, préparation bi, dem bi yëpp, c'est la fédération qui prend en charge.
L'hébergement beeg yooyu.
Hébergement beeg, xam nga loolu dafay metti pour que également mu tourné waat di jox club yi, parce que club yi moo am solo, parce que tant que club yi amuñu boobu doole, moom laay wax toujours, compétitivité économique boo xam ne moom la war a ñu am, nu ko TP Mazembe amee, nu ko Al Ahly amee, nu ko Espérance amee. Te loolu malheureusement nag tollooguñu foofu. Xam nga, bu njëkk Jeanne d'Arc bi ma daan entraîné, Jeanne d'Arc ba mu daan ba muy génn, di génn, dem di génn Afrique, di dem ay demi-finale Coupe d'Afrique, di dem ay Ligue des champions, booba compétitivité économique bii ne am nii amul woon ci football. Léegi nag dafa am, léegi dafa am, parce que non seulement CAF mi ngi joxe xaalis, FIFA mi ngi joxe xaalis, te état wu équipe yi ñu ngi joxe xaalis, ñu ngi joxe xaalis club yi. Loolu nag ñun loolu amaguñ ko. C'est ça qui fait que effectivement ñun lu ñu gën a lu wax ji mooy ne état.
Na état ñëw.
Ci démembrement yi, ci communes yi, ci collectivité locale yi, ci collectivité départementale yi. Ne état dugal loxoom ci football.
Su ko defee mu gën leen jàppale. Amsata, ok, Amsata Fall, ñu ngi lay gërëm bu baax. Amara Traoré, ma jeexal ak yow. C'est vrai que monsieur Fall mu ngi koy wax sànq, et fédération bi mu ngi def ci kaw moyens yi mu am, mais gros morceau bi ci nguur gi la war a jógee. Est-ce que jotul, au-delà du cadre juridique bi nga évoqué léegi, jotul ñu toog def waxtaan wu yaatu boo xamante ni dañuy toog waxtaan ci sport bi, xool nan la ñuy réorienter ressources yi?
Waaw, je pense que jot na effectivement, parce que boo xoolee aussi maanaam clignotant yëpp vert na pour aujourd'hui, c'est vert na pour ñu def loolu, parce que boo xoolee aujourd'hui, au-delà même du football, le sport en général sénégalais.
Voilà, le sport dans sa globalité.
Waaw, ça globalité est dans une bonne dynamique. Donc jot na aujourd'hui que le ministère des sports, ah, parce que moo doon dégg sport bi, donc convoqué benn genre, pas états généraux, parce que te am fi dara feebaru fi. Donc xool ñu xool li ñuy waxtaanee, xool par exemple l'organisation du sport, le financement du sport, revoir les textes aussi, hein, parce que quand même boo xoolee textes yi, les textes qui régissent le sport sénégalais boobu ba léegi yënguwul. Parce que boo xoolee nga, le sport dafa am ñaari mbir: il y a ce qu'on appelle l'activité sportive et la compétition sportive. Parce que même ñi bon aujourd'hui xoolee feebar ci réew mi à cause des diabète, tout ça, am bare na. Le sport am lu muy jël ci nit. Même l'activité sportive dañ ko war a encadrer. Waxatuma la compétition sportive. Donc yooyu yëpp dañ ci war a waxtaan, parce que aujourd'hui le sport est le parent pauvre quand même de beaucoup de, pas seulement Sénégal, hein, de beaucoup de pays. Alors que le sport joue un rôle central dans un pays. Et que boo xoolee même le budget même du sport par rapport aux autres budgets, c'est
C'est insignifiant.
C'est, voilà, c'est insignifiant. Donc il faut que ñu xool, parce que nga le sport boo koy pratiquer, dafa am benn hormone booy développé au niveau de la nuque là, boo xam ne ça te donne Ça te donne, ça te motive, ça te donne beaucoup d'inspiration. Donc le sport joue un rôle central ci élément nit yi. Donc pour ce bëgg dëgg li wax, jot na ñu woote waxtaan, parce que on est sur une bonne dynamique, ñu woote waxtaan. Donc pour voir comment accompagner
Le sport local.
Sénégalais qui est en train de gagner. Parce que aujourd'hui ñëpp ñu envier.
Ndax dëgg neex Yàlla.
Beaucoup d'amis qui m'appellent de partout. Bari ñu may woo donc vraiment le football sénégalais il vend bu baax. Donc maintenant c'est là qu'il faut encore le dynamique.
Voilà, saisir occasion bi defar yenn yi.
Voilà, c'est ça. Xam nga, y a ce qu'on appelle le phénomène de la surcompensation. Léegi c'est-à-dire que mbir buy dox, da ngay xool noo ko gën a yokkee, noo ko gën a optimiser, nga xam ne yeneen gars du la dab. Mais li ñun ñoom li ñu rawe woon, ñun dab nañ leen. Mais nañ fexe ba ñoom bu ñu dawaat.
Ouais, merci beaucoup Amara Traoré. En tout cas sport bi, football bi de façon particulièrement, mu ngi ci dynamique bu baax. Ñu leen di gërëm, Amsata Fall, directeur exécutif bu Ligue sénégalaise bu football professionnel. Gërëm it Amara Traoré, nekkoon fi international, nekkoon it sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Yéen itam gërëm nañu leen, sant leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Mu doonoon gis-gis, ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Barthélémy Ngom doon leen ko jottali, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, réalisation Alaaji Ndiogu Dén, chef d'édition Awa Mbaye.